Nee nañu ñooñee am na ñu ci cité woon sama mbokkum Tëngéej bi, professeur Ndioro Ndiaye, waaye nag Pierre Goudiaby Atepa, Alioune Tine. Nee nañu ñooñu ak ñeneen ñu ngi fa mu nekk nii, ñoo ngi def seen i pexe ngir procès ba am. Mais nag yéenekaay bi dafa ñëw tey, nee na fu mu nekk nii amul benn négociation bu nga xam ne ñu ngi koy amal fu mu nekk nii. Amul benn négociation bu nga xam ne teg nañ ko ci table ji ngir ñu mën a annuler procès bi. Yéenekaay bay wax ba tey, vague d'arrestation dans les rangs de Pastef. Loolu moom ñëpp gis nañ ko. Nee nañ fi ñu toll nii, ah, wuyoo Pastef moom wóoratul.
Ah.
Ndax boo ko wuyoo rek, soo moytuwul nii, destination zéro étoile.
Lan nga def? Lan nga def?
Rëbës.
Lan nga def?
Yéenekaay bi mu ngi ciy ñëw, ñu ngi ciy ñëw, parce que nag boo deful duñ la jàpp, fekk ñu la fi yow wala fekk ñu fi Simon wala keneen ak keneen yóbbu.
Duñ la oo.
Yéenekaay bay wax ba tey de, nee na arrestation tous azimuts, wax na ko, sécurisation ou plan de restriction des libertés. Yéenekaay bi nee na nag, comme mooy laaj bi nga doon wax sànq rek, lan moo xew? Ndax ñooñu ñu jàpp dañ ci jublu sécuriser askan wi ni ko président Macky Sall waxee? Ndax ñooñu bu ñu leen bàyyi woon seen plan yi ñu nasoon bu antoo, ndax dëkk bi du tàkk? Wala luñ ci jublu moo di rek ñoom nguur gi dañuy def seen pexe ba ñoom li ñu bëgg rek mooy am ñooy dicter seeni loi, buur, régime buur di bu mi dictatorial? En tout cas, point d'interrogation lañ ci def. Yéen kaay daal na si dikk na également ci affaire docteur Babacar Niang mi. Les organisations de santé font bloc contre l'entrave à l'exercice de la médecine. Yéen kaay bi ba tey mooy wax de, nanu ko téyee nii, coow am na ca. Professeur Moussa Baldé sur la tension politique: nous sommes dans un pays démocratique, la justice doit fonctionner. Moussa Baldé mooy wax, nee nañ dañu nekk ci réew moo xam ne réew démocratie la, état de droit, donc justice bi day faw mu fonctionner. Justice bu fonctionner nag moo tax ku def ñu jàpp la tëj, wala ñu jàpp la en attendant xool say dossier. Waaye nag loolu Seydi Gassama nee na ko yow xanaa ban réew ngay wax, ban Sénégal ngay wax? Sénégal bi nga xam ne salaamaaleykum maaleykum salaam ñu jàpp tëj ni ñu ko nemmee ko nii. Sénégal bi nga xam ne ni démocratie dañu ko fi salfaañe, jaratul dara ci réewu Afrique. Du samay kàddu de, Seydi Gassama mooy wax. Moom noonu la tonte kon Moussa Baldé mi nga xam ne nee na réewum démocratie, réewum justice la ñu nekk. Réew mu nga xam ne ni bu amee démocratie, justice ba dafay dox. Seydi Gassama daal dina koy tontu, nee na ko réew mi amatul démocratie de.
Aywa.
Takk say bagage jóg abale jot na. Seydi Gassama moom mooy wax, du samay kàddu. Libération daal na ci ñëw, garde à vue bu Babacar, docteur Babacar Niang, dañu ko prolongé. La mu wax enquêteurs yi, yéen kaay bi daal na siy dikk. La mu leen wax mi ngi ci L'Observateur. L'Observateur dafa ñëw joxe benn xibaar: enquête à la sûreté urbaine, la deuxième audition explosive le docteur Niang. Lan moo tax explosive? Yéen kaay bi nee na bu ñu ko laajee dane Souma n'a posé aucun acte médical sur Sonko. Léegi man damay laaj, Sonko fu ñu ko hospitalisé woon? Suma assistance. Fa lañ ko sampalee perfusion? Suma assistance. Tey ji docteur Niang bu ne Souma n'a posé aucun acte médical sur Sonko, damay laaj kon ñan ñoo ko doon faj foofu ci biir Suma, ñan ñoo ko takkal perfusion yi ci biir Suma? Koo xam ne nii biñ lay yóbbu foofu, comme ni maître Ciré Clédor nekkee woon ci condition yu doy waar, peut-être yow sonn nga, lottu nga, jël nañ la yóbbu la hôpital. Bu ñu la yóbbu hôpital, saa waay fecc rek la. Quel que soit alpha, bu ñu la yóbbu hôpital, da ngaa feebar, da ngaa wopp, da nga yittewoo ku la taxaw faj la.
Mais il y a le secret médical aussi, hein.
Ok, mais ñoom dane Souma n'a posé, bu ne bu fekkee dafa waxoon ne liñ fa def mënuñu ko wax, ñu ne secret médical la, seen droit la. Mais dane Souma n'a posé aucun acte médical sur Sonko.
Waaw, mais kan moo ko faj?
Waaw, loolu peut-être xam naa nag ki nga faj, ñoom dinañ ko wax.
Mën na nekk secret aussi foofu.
Le patron de la clinique ignore l'origine des solutés qui seraient administrées à Sonko. Ñoom daa raxas, moom raxasu na si ba mu set, yoonam nekku si.
Waaw.
Nee na nañu ko sa kaccat, xamu ci dara. Docteur Niang mii nee na xamu ci dara. Suma moom amul dara lu mu def ci Ousmane Sonko. Ñoom ñooy wax de ba tey ci L'Observateur. Waxuma, ñoom ñooy wax. Violente émeute 15 16 mars dernier, le silence
Alourdissant.
Alourdissant ou assourdissant? Wala bu diis bi. Diggante Idi.
Alourdissant. Magnifique titre.
Ñaar yëpp assourdissant wala
Alourdissant.
Alourdissant.
Très bien.
Parfois nag ñu edd loo xam ne nii da ngay diis teen woo. Aminata Mbengue Ndiaye, Ndaamal Kajoor, Idi, ñaar ñii ane lu tax waxuñu ba léegi fii réew mi toll?
Pourtant moonte waxoon nañ de.
Aminata Mbengue Ndiaye wax na.
Ndaamal Kajoor wax na. Réew mi quotidien ne Sénégal nag guute gi mu nekk, il faut mu am mag mu nga xam ne ni moo ñu siy génne.
Ndeysaan.
Amadou Makhtar Mbow, Abdoulaye Wade, Moustapha Niass, Abdou Diouf.
Ndeysaan. Ndeysaan. Est-ce que
Qui pour apporter des lumières?
C'est une interrogation.
Point d'interrogation. Mag nag dafa mbaax cim réew.
Dëgg la.
Amadou Hampâté Ba loolu la waxoon. Benn bibliothèque bu tàkk. Benn mag bu faatu moo di
Toute une bibliothèque qui brûle.
Bu tàkk. Anne Maris, waa ji dafa dugg ci banque bi, jël koppar, génn, ñu agressé ko 12 millions. Boo leen dugg ci banque yi, di leen xool, parce que gars yi foofu la ñuy dem.
Ki lay Ki lay signalé que si biir banque bi lay nekk.
Toog.
Leen di Signalé ci biir banque bi la nekk.
Banque lañ nekk.
Di toog di xool.
Moytu leen boo leen retiré xaalis.
Ñoo di coytu.
Non, c'est toute une mafia.
Boo génnee, ku topp sa ginnaaw, benn moto wala kenn ku topp sa ginnaaw da yow del gestu rek.
Récemment rek jàpp nañ ci benn groupe bu mel noonu.
Wóorul.
Waa ji day sañse ba rafet, ñëw toog ci banque
Ñëw toog.
Ndekete mi ngi xool.
Buy retiré rek mu signalé ci biti.
mu Signalé la parce que daa am kuñ ko def après bu ñu remonté les
Mais même ci supermarché am na. Ah.
Et même banque yi dafay am caméra de surveillance.
Waaw.
Pour détecter facilement des comportements suspects.
Vraiment.
Vivement que la monétique s'installe réellement.
Oui.
Ah, doy na waar de. Yow da ngay dem retirer say millions, génn, ñu daal di koy puxati si yow. Léegi dañuy mel ni ñoom dañuy ñëw.
Ak jamono ju métti.
Yenn saa yi dugg ci gab bi retiré sax wóorut. Surtout yenn heures yi.
Yenn heure yi dem ci gab ba retiré sax wóorul.
Waaw.
Boo amee soxla denc ko ba si lëndëm.
Jamono ji mas.
Waaye léegi ñoom bu ñuy def ba tëggum ñaar kàmb la ñuy def.
Aywa.
Le Quotidien ñëw ci manifestation 16 mars. Détention sans mandat. Sans mandat bi, soit amul mandat wala ay mandat de mandat yu bari, mandat d'arrêt yu bari, de dépôt yu bari yu nga xam ne dañu ko joxe. Cheikh Oumar Diagne mii, Karim Xrum Xaax, maire bu Kër Massar, ña nga fa en attendant. Ñoom jël laal nañu seen chambre, toog di xaar en attendant. Retour parquet pour El Malick Ndiaye mi nga xam ne moo yor kàddu waa PASTEF. Yéen kaay bi daal na si dikk. Waaye Yewwi nag nee na ñu wax fa dëgg neex Yàlla, am na ci ay ministres yu nga xam ne nii faw ñu yóbbu leen ci yoon defanteex ñoom. Loolu nañ ci wax. Yéen kaay bi dikk ni les nervis yi nga xam ne nee nañ 14 ñoom ñoo faatu, après 4, après 3, 21 morts depuis l'éclatement de l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko.
21 morts.
21 morts.
21 morts.
Coow loo xam ne nii 21 morts.
Cey.
Aywa.
Coow li ma ni tëne du jeex.
Aywa.
Pouvoir Pastef dëkk dóore fayoo koy tas. Gis ngeen ñaar ñii, Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy président Macky Sall, ñoom ñaar joxante conc. Ousmane Sonko may ko benn sourire bu ndaw, président may Macky Sall may ko Zen bi.
Ñàngal. Ñàngal.
Ñoom ñaar ñu ngi nii taxaw ci Walf Quotidien. Ñu jàll ana ku ana yéenekaay bi wax ci xale yi nga xam ne ni ñoo war a dem defi ji, mu ngi nii.
Baccalauréat.
Baccalauréat ba léegi amuñu ko. Dinaa si ñëwaat parce que bii nee nañ ay élèves yu nga xam ne nii ñu nga amal seen manifestation pour exiger libération seen i ñoñ. Yéen nag ku leen tooñ mooy seen jàngalekat yi nga xam ne ñoo fa bàyyi classe ba, génn dem ca manifestation ba.
Ah, ba pare ña ca ñoom ñi nga xamante ni dañuy woo xale yi leen.
Mais loolu loolu abandon de poste, C'est de l'abandon de poste.
Parce que ñoom normalement, Ah, dañ leen war a jox demande d'explication, lan moo tax ngeen génne heure bii nga xam ne yéen nga war a nekk si classe, dem di manifester benn.
Way.
Ak lan moo tax ngeen di yóbbaale xale yi, ñenn ñi ci ñoom?
Nañ waxante dëgg.
Man de j'aimerais bien entendre xaw ma président la, xaw ma président du gouvernement scolaire du Sénégal. Parce que les lycées et collèges am nañu seen gouvernement, mais il y a un gouvernement national.
En tout cas, les parents d'élèves se sont prononcés un
Je pense que c'était une fille.
Ablaye Fane wax na ko, Nee na xeexu politique bi na yem ci terrain politique bi.
Waaw.
Xeexu njàng mi na yem ci njàng mi.
Wax na dëgg.
Man bu fekkoon sax dañu manqué kere, dañu manqué seen i indemnité, jotuñu ko comme ni ñu koy faral di kaasee. Buñ génnee ñu jàpp leen, xam nañ ne ñoom ci boppam foofu lañ leen jàppe.
Dëgg la.
Mais manifestation bu ñu leen jàppe amul dara éducation bu tene.
Ah, dañuy waxal.
Dara éducation bu tene.
Tu vois même sur les réseaux des enseignants yoo xam ne dañuy utiliser pour des propagandes.
Dañuy wax.
Dans les réseaux si.
Am na ci.
Politique bi yàq na secteur yi nag.
Politique bi na yem ci terrain politique bi.
Aywa.
Waaye élèves yi ba doo waroon def bac laa gisul, ñoom laay seet nii, ay élèves yu bari yu nga xam ne dañu war a def bac instant bi nii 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 nii.
145.
Forclos.
Aywa.
Oui.
Looloo jar a wax.
C'est ça les problèmes.
Looloo jar a wax. Ñooñu du ñu rek ña xoolal seen avenir nga mu yàqu noonu comme ça nii. Boo xefee dañuy dem dooni ji leneen te ñu jàng ba toll fi ñu war a toll nii. Malheureusement gisuma seen kii bi. Ñu dem ci Odia.
Très bien.
Odia dafa ñëw ci fu mu nekk nii, hôtel zéro étoile bi case jeel ñii taxaw ne non à l'instrumentalisation.
Jël.
Ministre bi taxaw ne leen wax au moins justice am cim réew moo tax ñii nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi lu leen neex wax di woote fitna, kaay leen guerre, ñu jël leen jàpp leen. Ñee ni ngi ne toog fee di dàqi koor, ñi di dàqi koor nag Mame Mbaye Niang nga ca ñu bind ci yére bi nii milliard Prodac. Ñi kii kan la ki ñu takkal téere bi nii, kii ministre ban la ci?
Mansour Faye.
Ma ah, Sora moo nekk nii.
Sora nekk.
Kii moom xaw ma ko.
Aywa.
Waaw, ñoo toog nii daal ci taatu garab bi dàq koor.
Amath Suzanne Camara.
Moo toog ne ñoom ñu ngi dàq koor, ñii ñu ngi nekk fii.
Très bien.
Di ñaawlu, nee nañ instrumentalisation bi nekk ci réew mi, loolee lañ bëgg mu dakk. Gaañi nag ñi ngi rang di dugg ci case jeel bi. Ñi gis nga Cheikh Omar Diagne nga ca.